Ñu ngi doon waxtaan ci contexte bi sëriñ bi ñëwee. Mu ne ñetti menace la fi fekk. Muy ceddo yi nga xam ne nii noggatu nit ñi, taal seenub dëkk, doon seeni taalibe moo leen ñoroon. Ñooñu bëgguñu ko dugg ci seen garde. Tubaab bi nga xam ne nii jël na Afrique def ko gâteau, ku ne séddoo sa wàll, bëgguñu ko dugg ci seen garde. Ak borom xam-xam yi nga xam ne dañ leen doon tuddee xëy na ñoo xam ne bëgg nañ diine doon ci góorgóorlu, waaye valeuru alxuraan ak message bi ñu véhiculé tënk nañ leen ci tënk goo xam ne nañ ko mën a yeggalee sax, nañ ko bëgg a yaatale, xaw na am tuuti ay jafe-jafe. Moom mu ñëw jóge fële ñëw taxaw ci làng gi, jàngat situation yi, feeñ àddina Mbàkke Bawal, dem Saalum ànd ak Sëñ Mor Anta Sali, ñibbi si dem Kajoor, waajala Jolof ngir dem Ndar. Kon dafay mel ni biir Sénégal fu ci nekk fréquenté na fa ba xam lan mooy géopolitique bi, fan la toll, rawatina liggéey bi mu war a liggéey l'islam ak engagement bi mu ci war a am, mu teel a tàggoog ñëpp. Fi mu ko fekk ci àddina, situation yi, intervention bi mu damay wax ne sax ni moment bi mu dugg sax dafa dugg rek affaire bi safe, ndax bi mu duggee lañ fàtte ñëpp jublu ci moom, mu réussir ci lu toll lii mu ci réussir. Sëñ Amadou, foofu lañ bëgg a tàmbalee waxtaan wi bala ñu koo def procédure di ñëw Thiéyène Jolof.
Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi yëkkatiwaat sunu kàddu di kàddu fàttalente rek, kàddu laayante biir. Ginnaaw bu ñu yóbbantee ab nuyoo ci représentant xalifa général di Alhaji Mbàkkiyu Fay, di ziyaare mboolem ñi mu àndal ci liggéey bi, di ziyaare itam Seex Balla Sàmb, bokk nañ ci suñuy wëllëre, di leen ñaanal suñ borom mottali seenub liggéey, barakatu Cheikhil Xadim. Di sant suñu xarit bu baax a baax ci xasida gi mu doon jàng, nga xam ne doyoon na sëkk ci ku dégg li sëriñ bi wax, te Yàlla may la ak dégg nga xam araf yi lu muy tekki, ndax fu mag nekkul ay waxam moo ko fa nekkal, te sëriñ bi moom li wax leer na nañ. Waaye nu nekk ci réew moo xamante ni ndaw ñi ñoo fi ëpp, te ndaw ñi daw nañ wut si yoon wi, waaye ak bëgg ko lal, waaye du ak xam. Loolu itam tax na ñu war leen a gàttandoo ak ràññat li gu wér ci ki ñu daw wut si, muy Sëriñ Tuuba. Loolu itam tax na ci anam yu ne lañ koy waxtaane, muy kenn ku ci nekk fa sa sëg dégg toll. Ndax sëriñ bi moom damay wax ni ay téere da ko jàngalewut, bu ko téere doon jàngale noo ci yem yëg-yëg, waaye li mu bëgg nu def ko nag moom ci téere yi la ko def, waaye moom yëg-yëg la. Ku neex a waxtaane la itam, ndax ci njobbaxtalul baax fa la Sëriñ Tuubaa taxaw. Lépp loo wax ci lu baax mi ngi ci agronome. Kon ku yomba waxtaane la, ku naqaree waxtaane la itam nag, ndax dañ koo bokkulewut. Mel na Sëriñ Tuubaa moom, waaye taalibe yi bokkulewuñ ko, ku ci ne ak nam ko jàppe. Koo ci wax lu yées yëg-yëgam da lay jàppe dof, koo ci wax loo xamante ne ni dépassé na yëg-yëgam mu ni kii xamut sëñ bi, te fekk li ngay wax dara génnu ci sëñ bi, waaye yëg-yëg yi ñoo wuute. Loolu nag lu yomb a expliquer la, mooy nit am xel lay xalaate, te Sëñ Tuubaa dafa rëmb sunum xel, ko rëmb mënuñu ko tatafu ci genn wet, ndax loo peegut mënoo cee mënoo koo expliquer totalement loo xamante ni ñëpp danañ ci bokk benn yëg-yëg, mënta ne. Loolu moo tax may wax ni lu yomb a expliquer la, mooy aw teeñ rek boo ko ne woon Yàlla bind na lu gën a rëy bopp, mun la déedéet. Aw teeñ fi mu doon jàpp na ni bopp gën a rëy ci àdduna, ndax ci bopp lay dund ba am ci sët du ko wàcc, te ñu xam bopp moo xam nañu bopp du dara. Loolu moo nu dal ci sëñ bi, dafa rëmb sunum xel. Rëmb googu mu rëmb sunum xel nag moo tax mboolem mbubb yiñ ko dogal Mbubb yëpp daa cëkk, benn jotu ko ci. Parce que ñuy wax ñëpp kenn ku ci ne fi sa yëg-yëg toll rek ngay waxee ci moom. Mais sëñ bi moom kenn sëppuwu ko ci ba xam fii la toll. Mag moo xamante ni nag bi muy yanu ndabam fekki woo ko te sutoo ko ba mën a njoolu yab ndab la te néewu la sama ndab nangama ci ne, soo waxee da ngaa waxee sa xalaat waaye xamoo lu ne ca ndab la. Sëñ Tuubaa abdun xadimun, jaamu Yàlla la bu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci kiimaani Yàlla yi gën a rëy ci la bokk. Damay wax sax ni Sëñ Tuubaa mooy kiimaanu Yàlla gi gën a rëy ci kaw suuf, nga xam ne mën nga koo xool gis ko, nga làmb ko daj ko, sam xel di ko xalaat te mënoo ko génn ci genn wet. Loolu nag bu ci nit amee dara lu muy nattable mooy daa gëmut Yàlla. Ñàkk gëm Yàlla rek lay doon, ndax tabaaraka allazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Yàlla nee maa moom lépp te mën naa lépp, lu ma neex lay def. Moom la soob ci coobareem mu def Sëñ Tuubaa nii mu ko def. Boo defee nag moo tax léeg-léeg buñ nee Sëñ Tuubaa amul moroom, ñenn ñi bëgguñoo dugal ci cirque, jotewut ak dara kenn suñ borom gi, dara lañ jotewut. Adama kenn la, suñ borom mu ko bind, amul ndey amul baay, da ko wutalum ñaare. Xawaa kenn la, suñ borom mu ko bind mu am baay te amul ndey. Yonent Yàlla Isaa kenn la, suñ borom mu ko bind mu am ndey te amul baay. Yàlla mi def loolu ci coobareem moo def Sëñ Tuubaa nii mu ko def. Loolu kenn mënu ci dara. Lu ci nit mën a wax itam mooy waxum ku gàtt xel ngay wax, wala koo xamante ak wéradi daa ne ci xolam, waaye du ca wàññi dara. Borom bët yi wànneen nag boo taaleb làmp danaa la fayal, baaxul, fekk moom moo wéradi. Mook borom gimiñ ko sofee yam, loo ko jox danaa la lii baaxut, yëgut ni daa wérut. Loolu moo dal ñi ci bitti di wutal sëñ bi luñ koy tëkkaleel, wala ñu jàpp ni mën nañ koo daaneel parce que yëkkati wuñ ko ba di ko daaneel. Ki moom lépp te soob jëfandikoo coobareem moo ko yëkkati. Moo tax may jàpp ni xëy na ci waxtaan wi anam bi sëñ am waxee, buñ ci waxee nit ñi danañ ko nangul kenn gi doone kenn, wéetal gi ko suñ borom wéetal ci nim ko bindee. Te moom waxal na ko boppam, xustu xayaatan laa tura li xayri mujisatan baanat li usni xayri. Dund naa dund goo xamante ni doo ko gisaat ci kanam. Sëñ Tuubaa di su ko misaal ci ñi ko weesu, ñii ñëw itam doo ci gis am kemam. Kon ku wéet la ci place bi mu nekk. Te ab naar seede na ko muy saadu abihi, ñëpp xam ab cëram ci sun boroom, mu ne xalifa samaanu la yaatiyanna bi mislihi kazabat yaminu ko yaa zamanu fa kaffiri. Nee na àdduna daa giñoon ni dana fi indi ku mel ni Sëñ Tuubaa. Saadu abi boobu moo ko ni fen nga, kafaaral sa fen wi, ku mel ni kii du fi del siwaat. Amut ci li ko jiitu, amut ci li ñëw gannaawam. Benn cappaculi la boo xam ne sun borom la soob ci xudratu ak iraada, muy nammeelam, mu def Sëñ Tuubaa nii mu def. Loolu moo tax ñu tànn tomb bii ngir faram-fàcce ci tuuti, ñu xam contexte bi réew mi toll bi sëñ bi ñëw. Loolu itam jubluwaay bi mooy ubbi bopp gone yi bañ xam ne mag ña moom wéy nañ. La sëñ Bay Fallou Ndiaye doon wax rek, daa toog ci jataay ñuy waxtaane njàmbaaruk Cheikh Ibra Fall, naan Cheikh Ibra nii la mel, Cheikh Ibra nii la daan def, Cheikh Ibra. Sëñ Bay la mu duggee ci biir waxtaan wa dañuy course boo fekkewul mënoo caa jël pee. Ñu ni waaw, mu ni waaye course bii ma fekke moom Babacar bëggu ci deuxième. Daa ni Cheikh Ibra Fall moo ko fekkoon pënday bari waaye du ma raw. Mooy jamono ji nu toll, nga xam ne nun fekkunu fi sëñ bi ci jëmm, kon am na yeneen bët yuñ koy xoole yu dul sunu bët yi. Bëti xol lañ koy xoole, mooy ñuy teewlu jëmmam waxtu wu ci nekk ci jataay bu nu mën a toog ak lu mën a jëf, ñu di ko teewlu di ko bàyyi xel. Loolu mooy tax nu mën a dund sëñ bi. Moo tax toujours naa wax gaa yi neen bokk ci yëngu bi yomb na, waaye xam li xew a jafe. Bokk ci yëngu bi nag moom yomb na, waaye xam li xew moo jafe. Ñi xam li xew moom te lu ñoo yëngu nuut lañ def, mooy cër yu yaru, xol bu yànj, yitte ju kawe, Ñaq jariñe, moytandiku wépp ñaawteef. Loolu mooy ñi nga xamante ni suñ borom ubbi na seenu xol, xamal leen lu ñu bari xamut. Ndax dangay wax ni li réer nit ñi ba ñu réer, am na ñu mu réerut, waaye ñooñu mu réerut nag ñooñu la nit ñi réere, moo tax lii xew di xew. Bu ko defee réew mi dafa toll jamono yoo xamante ni nii ci gannaaw tur yii fi nekk moo fi newoon, waaye contexte yi wuute woon na, muy Bawal, Kajoor, Njàmbur, Siin, Fuuta, Jolof. Yooyu ay xaaj la yoo xamante ni naka jëkk mook sunu aaday réew ñoo dëppaloo. Waaye nag am na ci jamono yoo xamante ni xaaj bu ci nekk am na doole ju ko téye, yoo xam ni diine taxut mu téye ko, waaye nguur a tax mu téye ko, te nam ko santire noonu la koy doxale. Boobaa nag dana am ñu bokk di dund, mais dana am ñu souffrir ñoo xamante ni ci suuf yu méttee méttee tege ci seen kaw, mais amuñu fuñ ko jooytoo. Loolu ab diggante la woon boo xamante ni nga xam ne ci diggante boobu doomi soxna yaa ngi fi, ci eddo yaa ngi fi, booba nunu kese la noo fi nekk di dund, waaye teewul nag dund gi xaw a tar, xaw a metti ci ñenn ñi ndax séddalin wu ñàkk a jaar yoon. Waaye loolu dañ caa yëmut, gan danoo gane si muy tubaab bi doon lim bu tuuti, waaye yor ay jumtukaay yu sophistiqué, wex xatt itam nag ci kaw, ba mag ñi di leen moytu moytuwun wu yéeme woo xamante ni laaj na ñu waxtaan ci tuuti ngir nit ñi gën a xam Sëñ Tuubaa taxawaayam dëgg ci wàllu zahir. Ne baatin bi moom ump nañu, waaye ci wàllu zahir rek ñi mu doon jëflanteel, te boo xamee ci wàllu zahiram da nga xam ni am na lu ko téye ci biir force intérieure boo xamante ni benn force mënu koo ñaaj, ndax moo ëpp lépp te mooy subhanahu wa taala moo ko téyel boppam. Loolu lu yomb a xam la, ndax ma ni leen acteur cinéma fi mu doon ni mënut ca film ba, borom caméra yaa ko faral, waaye mënut ca góor ña, waaye borom caméra yaa ko faral nag. Sëñ Tuubaa suñ borom a ko faral, moom la soob mu dëbb ko kàttan, cëppeel ko ci làmb ji, ku léewtoog moom mu jog ci sa kaw. Ñu gis ni ci 1659, histoire nag mën nay wuute, ci la fi tubaab yi dugg si jaare Saint-Louis, parce que foofa environnement ba ak climat ba dëppoo na ak barab ya ñuy dund ca fañ jóge. Ñu gis ni ci diggante boobu jàpp 1677 lañ door a ñëw Dakar, diggante Gorée ak Rufisque. Ba tey boo xoolee ci milieu yooyu itam mel na ni adapté wu na ak seen environnement bañ jógee ngir ñu mën fee dund. Ci diggante yooyu itam lañ gis ni Sénégal point stratégie la boo xamante ni suñ fi déparé capitalum réew mu ne mën nañ faa jaar te duñ laal suufu jàmbur. Loolu itam ab point la bu am solo boo xamante ni tubaab yi exploité nañ ko, jariñoo nañ ko. Loolu taxoon na ñu bëgg réew mi installé fi, ndax ni mu demee mi ngi ci point bi gën a sori ci sowu jant gi, gannaawam géej gi rek moo fi nekk. Loolu itam lu am solo la loo xamante ni mi ngi koy bàyyi xel. Ñu gis ni itam ni Sénégal réewum commerce la, commerce dox na fi. Ci la Hollande yi ak Turquie yi tàmbali fi njaayum jaam, ñoom ñoo ko fi indi. Commerce triangle juddu, muy Afrique la ñuy jënd ay jaam dem jaay ji ko États-Unis d'Amérique, bu ñu wëlbati koo jaar France jënd bagage ñëwaat ci réew mi, muy commerce triangle. Noonu lañ doon doxale ba gëstukat yi ëpp ci réew mi wax nañ ni 15 million jële nañ ko ci Afrique yóbbu ko bitim réew. Kon daanaka ku ñuul koy gis ci bitim réew sa mbokk. Ñu wax ni 10 millions yi ak 9 millions yi dañuy wax ne dañu des ci ndox mi. Maam ay bañkat lañ, buñ naree dem jaar na leen xooju ci biir ndox mi ba ñàkk seen bakkan. Li ci des ñoom lañ yóbbu tasaare leen ci biir àdduna bi, jaayi leen. Loolu ak néew doole féetewu ko kaw, te boobu mën nu koo saafara ndax amuñu ay jumtukaay, amuñu ay moyens yuñ mën a jàmmarloo ak ñoom. Ñu gis ni itam ni ci jamono yooyu mutation technologie bi mi ngi avancé, mi ngi dox di gën di yaatu. Loolu ci 1794 la tàmbali ba ci 1795 tubaab yi créé télégraphe, nga xamante ni seeni message danañ ko mën a jokkalante ci ay distance te du jar ñuy déplacé wu. Parce que waxoon naa ci njëlbeen ni minorité lañ bu tuuti, ab lim bu tuuti lañ bu ne ci biir réew mi. Léegi communication rek moo leen ci mën a génne ñu jote, mooy information buñ jot pour ñu tasaare ko ci seen biir lu néew la. Loo leen def itam pour ñu fekkal fa nga nekk jafewut, ndax itam dañoo daal di créer TFSF ci 1822. Loolu itam jumtukaay la boo xamante ni dimbali na leen. Loolu moo taxoon sun mag ñi daan wax ne rayub tubaab yomb na, waaye xaar fa siggil ndigaale ji moo jafe. Xaar fa siggil ndigaale ji moo jafe, waaye ray ko moom yomb na. Lu tax mooy communication bi ñuy jàllale ci seen diggante bi. Ñu gis ni itam ni ci 1830 ci lañ soppi, def benn suffrage universel, commencé soppi aaday wolof ji ci seeni comportement, di leen commencé jàngal seenu làkk, nga xam ne seen diine lañ ñu doon imposé, dinu ko jàngal. Moo am ci école yi, diine catholique moo amoon ci seen école yi, nga xam ne buñ pare woon ci nun moom mën na doon ay sénégalais de, waaye du nu doon ay jullit moom. Loolu moo doon pexe mi nga xamante ne ni tubaab yi doon nañ ko fexe. Ba ci 1883 wala waaw 1883 ci lañ séddale réew mi, def ko quatre parties, muy quatre communes, nga xam ne ku fa juddoo doomu français nga, da nga ami këyit, da nga jàng école, da nga dem armée soo bëgg. Ñeneen ñi ci des ay indigènes lañ leen jàppee, ay baadoola yoo xam ne saa yu leen neexee mën nañ leen a gurgur liggéey loo leen ba seen xol sedd, ñu jalax leen ñu dem. Amut yenn droit yoo xamante ni moom lañ leen di topp. Loolu da nga gis ni ci lañ tabaxoon hôpital principal pour ñoom tubaab yi fi la ñuy fajo. Léegi la Dantec, ñeneen ñi ci des muy citoyen Dakar waay fi la ñuy le Abass Ndao pour indigènes yi la, baadoole yi ñoom foofu la ñuy fajo. Muy séddalin wu ñaaw woo xamante ne ni ak néew doole ak ñàkk xam suñu bopp moo taxoon tubaab yi andil nu loolu. Ñu gis ni itam ni tubaab yi jëfandikoo ak Buur Siin, ginnaaw boo xamee nommé nañ Durand Valente muy premier député africain boo xamante ne ni toog na ci seesub France, toogal fa Sénégal. Moom mooy premier traitant ak Buur Siin. Loolu itam bokk ci sunu histoire, ndax tubaab yi bu ñu daan jógee ci tugal di ñëw, marchandise yu ñàkk solo lañ fi indi, mooy ay mbaxana, ay pisama, saabu, ay seetu yooyu nga xamante ni ak seegul woon fii. Daanaka loolu lañ daan naxe suñ buur yi. Bari na ci buur yoo xam ne boo gisee photo yañ photo, ab pisama lañ ci sol, mooy li tubaab yi fanaanoo, daanaka moom lañ ci sol. Jox la mbaxana nga sol ko, bu tilimee doo xam noo koy fóote, nga da xam da nga koy sànni wuti maneen. Tax ñu indi saabu ak indi seetu di la ko wan. Da ngay dégg suñ mag ñi di ko way naan: "Guppaale ma, guppaale ma yóbbu benn saabu ñaari jaam." Bu ñu la joxee saabu nga joxe ñaari jaam. Est-ce que loolu méngoo na? Benn saabu nga joxe ñaari jaam, waaw, nga xam ne as gor su néew doole la ñuy fodong joxe ko. Lii sëñ Cheikh Mbacke daan wax rek, sëñ Cheikh Mbacke dafa daan wax ni bu ñu tëddee ba guddi fëgg am ndënd Ni dëkk bi ko fi fanaan doonub jaam. Ñenn ñi takk seeni bagage dem. Nee na ñooñee daw ñooy jaam ña, ña fa des ñooy gor ña, dañoo néew doole, waaye ña fa des ay gor ña. Te gars yi buñ koy ña fa des la ñuy fodong téye seenug jur, jàppe leen ay jaam. Waaye nee na ñooñee ñooy gor ña, ñooñee dawut ñooy gor ña, ña daw ñooy jaam ya. Te ñun ñooñee daw fi mu doon nii ba raw, ñooñu lañ jàppee ay gor. Loolu wuute déggin lay doon. Ñu gis ne itam ni ci xalaat yooyu yi nga xamante ni moo am ci 1854 lañ nommé Faidherbe, mu ñëw nekk fi wóotu fi nguurug France. Ci 54 boobu bii ci la Sëñ Tuubaa feeñ jamono. Loolu la Muhammad Busayri di wax ca waaye benn tilkal awalimu asiatun min nuuri afdalil basar. Maanaam yonent bi la doon way sallallahu alayhi wa sallam, di wax ni ña ko jiitu ci ak njub lañ doon indi ceññeer la yoo xam ne da doon clignoté di wane di kuk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye damay jàpp ne itam réew mi jaar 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 yooyu yi ñu am dikkuk Sëñ Tuubaa la doon annoncé, ndax moo nu war a jële ci jafe-jafe yooyu yi nga xamante ni moom la ñuy dund. Bu ko defee mu doon dikk gu am solo goo xamante ni nii mat naa bàyyi xel bu baax a baax 1854. Donte nag date yi bari na, ndax da nga gis ñu def 52, da nga gis ñu def 53, da nga gis ñu def 54, da nga gis ñu def 55. Waaye benn date de naissance rek moo mën a am. Waaye bu fekkee dañoo sukkandiku ci nettali Cheikh Abdoul Ahad bi mu nettali 54 mooy walaabal, ndax 54 ci 95, 1895 lay am 41 ans, am 40 ans ci hijriya bi. Te Sëñ Blaat daa wax ni Sëñ Tuubaa bi muy def li'tikaaf bi ci jàkkay Daaru Xuddus 40 atam des na 3 weer. Te boo amee 30 at ci hijriya bi am nga 31 at. Kon bu amee 41 ans ci hijriya samsiya bi 40 ans lay doon ci hijriya bi. Dat yi itam wuute na ci ñii ni Saabaan la ñëw, ñii ni Muharram la ñëw. Boo ko defee man ci ñi jàpp ni Muharram la ñëw ñoom laa àndal. Lu tax mooy dañoo wax ni sëñ bi dat bi mu génn àdduna ci la ñëw àdduna. Li dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dal. Yonent bi gàmmu la ñëw, ci gàmmu la delluwaat. Sëñ bi 20 fan itam xarit la ñenn ñi wax ni moom la fi ñëw, ñeneen ñi ci des wax nisfu Saabaan. Waaye damay jàpp ni bu ñu waxee 20 fan ci weeru tam xarit, buñ demee ba ca bay sa sin ja, ca koor ga, ca 20 fani koor ga lay am 40 at yu manqué 3 weer, ndax kor yi diggi tabaski moo ciy des, muharram teru. Te 20 fan ca koor ga la def li'tikaaf ci jàkkay Daaru Xuddus ji. Su fekkente ni dindi nañ dat boobu moom nettali bi seeblaat nettali ak la ci aju lépp dañ koy dajji teg na leen. Léegi nag ñi am xel ak xam-xam bàyyee naa leen kii boobu ñu xool ci xalaat ci ba xam ndax dañuy dajji loola wala dañ koy saxal. Waaye buñ fexee daal ba mu am lu ëpp 41 ans ci tubaab bi, 40 ans ci datu wolof bi, moom xisa boobu ak lam ëmb lépp te mu aju ci tukki bi moom dañ koy paqueté teg ko ne te xoolaat la leen. Loolu moo tax day wax ni waxtu wu ci nekk ni ñiy waxtaani Sëñ Tuubaa ci réew mépp war na noo bokk jataay toog, ndax Sëñ Tuubaa moom menn la. Waaye da ngay wax fii jóg, keneen ñëw wuutu la ci place ba, daaj ji la nga waxoon sànni fële, te luñ jubla wax lépp weesuwul Sëñ Tuubaa ko baax, te mën noo bokk li ñuy wax. Kon dafay mel ni ñi ci bitti di ñuy seetaan danañ ñii dañuy tâtonner, waaye li ñuy wax ndeke teguwul fenn, ndax kii wax na lii, kii wax na lii, kii wax na lii, te Sëñ Tuubaa rek la ñuy waxtaane. Benn date de naissance la, maanaam benn fan lay la mën a feeñ jamono, waaye mënta doon date bu ne ñu ni bii nangam, bii nangam, bii nangam, te sunu ñàkk a toog dong moo ko waral. Ak kenn ku ci nekk bëgg a gëmloo nit ñi ci li may wax mooy réalité. Dëgg la, sa xalaat mën naa doon dëgg, waaye mën naa tungoom njuumte. Waaw, xalaatu kaneen itam mën naa tungoom njuumte, waaye mën naa doon dëgg nag. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ñu gis ni kon boobu ci 1875 la benn tubaab bu ñuy wax Karamabel créé téléphone. Am damay wax rek tubaab yi jumtukaay yi ñu am ak ki ñu bëgg a dajeel moom yan jumtukaay la yor, ngir nga xool ñaari force yi.
Ci xel rek kan moo ci war a not? Bu dee ci xel rek xalaat nga xam ne lu logique, nga xam ne xel mën na koo nangu. Ñu gis ne itam ni ci jamono yooyu la tubaab yi def carte état-major, mooy Sénégal ñu defal ko benn carte géographie boo xamante ne ni ruq-ruqaan yi fi nekk yëpp, fenn fu ci nekk tubaab yi xam nañ la fa ne, xam nañ ko fa ne, xam nañ ci loo ne, xam nañ itam ban yoon la ñuy jaar ba mën a agsi ci yow. Tubaab yi créé kinin, nga xamante ay noix kinin nag ay kinimax ak yooyu yëpp ci la juddoo, parce que tubaab yi dañoo ragal sibbiru, te zone yi gën a sori ci biir Afrique yooyu dafa bari, ndax mag ñi dañoo ŋànk diine ji ngir rawale ko, ñu daw ci barab yu tàng yi, jóge capital yi nga xamante ni dafa jege ndox mi, dafa sedd, dem ci fu tàng. Boo gisee Touba si mu si teew, xool Kaolack ni mu si teew, barab bi diine yi, tubaab yi nag léegi bëgg leen a toppi. Léegi bu ko defee daal di créer ci bateau yi hélice, parce que requin bi buñ duggee ci ndox mi dafa mel ni faaw ñu luñ protéger seen bopp ba requin yi nekk ci biir géej gi duñ xar gaal yi. Defar itam ay haltère, mooy luy màbb tata yi ba buñ dàqee buur yi bañ dugg seen tata yi di làqatu, ñu mën koo ñaaj maasale leen ci biir. Yooyu yëpp ay jumtukaay la yoo xamante ne ni tubaab bi daf ko yoroon. Benn tubaab bu ñuy wax Pisilabel ci 1870 mu créé fetal, nga xam ne mën nañ laa daan dóor la bal te doo leen seen, ndax mag ñi li ñu yoroon mooy jaasi, xeej, fett, aw yat. Léegi tubaab yi créé fetal, créé itam mitrailleuse ci 1883, nga xamante ni mën naa faagagal mbooloo, créé ab kënu mu mën a faagagal ab dëkk. Yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xamante ni tubaab yi am nañ ko. Barab bi jàngukaay yu mag yi ne woon ci réew mi, tubaab yi dal ci kaw, muy daaray Longoor dañ ko lakk, Pire dañ koo lakk, Kokki dañ koo lakk. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ni nii daal mag ñi nga xamante ni ñoo fi newoon doon liggéeyal diine itam, ku ne jàng na seen histoire fii tubaab bi mujj ak ñoom. Nga xam ne Maba gis nañ fa mujj, Cheikh Omar gis nañ fi ñu mujj, Mouhamed Lamine Darame gis nañ fi ñu mujj, Almaami Cheikhou Ba gis nañ fi ñu mujj. Ñooñu ñëpp tubaab yi leen éliminé. Buuri àdduna yi, Dameel Samba Yaaya ci gaar ba ci Tiwaawan, Joori Joor Ndeela tubaab yee ko éliminé, Samba Lawbe tubaab yee ko fi jëlee, Alburi tubaab yee ko génne nga ca Dooso, ba ci Lat Joor mi fi mujj ci 1886 tubaab yi ñoo ko fi jële. Nga xam ne sun doom yi ci école yi tubaab yi dañ leen jàngal histoire Lat Joor, ni la moo dàq tubaab yi barab sàngam, moo ko dàq barab sàngam, moo ko dàq barab sàngam, wala ala waaye à la fin tubaab bee ko éliminé ci déqale. Cheikh Omar moo dàq tubaab bi barab sàngam, moo dàq, waaye Bandiagara moo tubaab bi nangam. Yooyu dañ ñuy gën a tiital, dina wax ne leen moytu leen tubaab bi, ndax ñii kat ak doon jàmbaar, gis nga fi ñu mujj. Moo tax histoire yi daanaka amuluñu njariñ, maanaam dañuy gën a ragalloo tubaab bi rek. Nga def gis ni kon diggante 1854 ba 1886 réew mi néew ci jàmm, tar-tar képp képp la nekk. Kon da ngay gis ni li xew ci réew mi sëñ bi fekke na ko, parce que 1854 ba 1886 lu fi xew fekke na ko. Am na ñu taxaw ci jël ngànnaay xeex ak tubaab bi, waaye amuñu ndam, parce que kii ma wax ak jumtukaay yii mu yor moom ngànnaay mënut a jàmmaarloo ak ñoom, parce que dañoo ëppale lépp. Loolu jafe-jafe la. Kon sëñ bi faaw mu xàll baneen yoon stratégie boo xamante ne ni ci lay jaar ak ñoom ba mën a am ndam te jàmm rek di xew seen diggante. Nga gis ni ci contexte boobu yii la sëñ Tuubaa mii war a jàmmarloog ñoom nag, su fekkee yor na lu mën a génne deret, saatu la, saatu si muy sotti xalimam la yor. Léegi nag jàmmaarloo ak force bu toll nii ngir yii nga xamante ni nii moom lañ doon def mu dakk. Li lay xamal ne tubaab yi bàyyi nañ ko xel mooy biñ ko songee amatuñ soxla ci kaneen, mooy tëlatuñ ko. Loolu ñuy wax naan xobu xël ëpp na gémmiñu tef, mooy biñ ko songee mujj na doon xal wu tàng ci seen loxo. Tubaab yi ne ci kaw am mboob mu wow korong, nga xam ne xal bi buñ ko sànnee ci mboob mi mu tàkk rey leen, te buñ ko téyee itam mi ngi leen di lakk, dañ koy awante. Noonu la sëñ bi mujj mel ni ci ñoom. Ci jamono yii la sëñ Tuubaa fekk réew mi Bii itam la sëñ bi feeñ, woote li mu woote, nga xamee kenn yëngootut. Loolu sëñ Moussa Ka wax ni tubaab bi not na góoru Sénégal ñëpp, mu joggi ci seen réew, kenn ñemeetu la yëngal dara, kenn ñemeetu la. Ca booba la yëkkati loxoom nag ni amarani rabbi bi an usarriha bi anni mulaasun wa himan wa mafsaun fa man arada najaata fi kilta daarini fal yalus bi. Mooy suñ borom moo ko jox ndigal, moo ko ni léegi wooteel, waaw, yëkkati sa baat ci kaw ni maay rawatukaay bi, man maay wéeruwaay bi, ku bëgg a raw, ku bëgg a mucc àddina ak alaxira, ñëwal, maa ngi nii. Ah, mu ni alallahi man li xaada bil Mustafa shara abdan xadiman la ura sara. Kenn du ma gis ma nërmelu mukk ci àdduna, du nërmelu. Koo xamante ni ku ko song daanu, kuy wéeru wéeruwaaye ngoog, kuy jafandu itam jafandu gaay ngoog. Waaye nag ñii mu jàmmarloo dañ ko du fi amee doom ji, du fi juddoo. Sëñ bi ne leen fii lay juddoo. Kon sëñ am foofu la contexte bi toll bi sëñ bi di ñëw, doole ji la jàmmarlool, war a nag ànd ak ñoom dem ba jusqu'à bout, mooy ba xeex bi jeex, mu del siwaat am ndam loo xamante ni àdduna bépp seere na ko. Ndax la mu waxoon rek, nafsi wa diini wa maskani suma ahli wal walad wa maskani lakka wadiatun abad. Ñeent yi la takk mu dew say, mu dénk ko sun borom: nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakka wadiatun abad. Juróom yi la sëñ Tuubaa takk mu dew say, mu dénk ko Yàlla. Te nee na lépp lu ma dénk suñ borom sama naago naa ci loola, noppi naa yàqu. Te loolu wane na ko, maam résultat bi suñ borom génne na ko, ndax gaa yi jël nañ ko 8 at yu manqué, ñëw ak moom gànnaar, ñëw ak moom Ceyeen Jolof, ñëwoon moom Njaaréem, pattut, laggiwut, sooxut, indiwutub léget. Te yooyu bu ci amoon benn danañ ko wane. Kon Yàlla mi doon somm, mi doon sàmm, sàmm na jëmmam ba dara sikku ca, bakkanam desu ci. Na ngeen daa waroon fekk ñu naan il sàngam fa la sëñ bi des, kon bakkanam desu ca, ñibbisi na. Te loolu itam lu wér cëng la loo xamante ni kenn deetu ko nattable. Beneen bi ci des mooy al ahl, njaboot gi. Bi muy dem yoon wi day tàmbale, mu dénk yoon wi Ceerno dem. Bi mu delsee njaboot gi mokkal nañ alxuraan, seex si dolliku na, mbooloo mi gën a bari. Kon Ceerno matal na lañ ko dénkoon. Te damay wax ni yonent Yàlla Muusa ab yonent la, Haaruna ab yonent la. Muusa ba muy dem ca xalwa 40 fan la fa am, bàyyi njaboot ga ak Haaruna. Ba mu del siwaatee daa fekk ñuy jaamuy xërëm. Waxuma ko nag ngir ni Haaruna daa matul li mu doon, waaye njàmbaaru Ceerno laa bëgg ñu bàyyi ko xel. Njàmbaaru Ceerno ak taxawaayam, 8 at yu manqué tuuti, sëñ bi bàyyi kooku njaboot, njaboot ku toll ci dal alxuraan, ñu mokkal alxuraan. Yàlla dogal itam njaboot googu ñoo ko jëkk a wóotu. Bu yoon wi dox ba nëga ni ci seen tracé la jaar, ndax buñ jànguloon nëga ni yoon wi du agsi fi mu agsi. Ndax Sëñ Tuubaa bañ koy laaj ne ko ndaw lu ñu yaru, dani bu màggee di mag mu xamadi. Buñ leen jàngalu doon it ci catégorie googu rek la ñuy dugg, te mag mu xamadi lépp loo ko bàyyal mu yàqu, ndax du xam fan la ko jëmee. Nga gis ni itam alwalat muy doom yi, Yàlla sàmm na leen. Sëñ bi bi muy ñibbi si mënoon naa dikk ñu ko diw fii lañ ko denc, diw fee lañ ko denc, diw fee lañ ko denc, te wopp dal na leen ba borom Daarul Muxti def tawassul ci suñu borom, ñaan ko ni ko su fekkente ni Sëñ Tuubaa daa nar a ñëw ma ko koy laaxal kenn ci njaboot gi, nga jël sama waajuru jigéen wi wala Moodu Awa Balla mi nga xam ne moom laa jëkk a gis ci doom. Suñu borom dimbali na ko ci njaboot ga. Te daa ci wax la ne sax ni li tax nga xam ne sàmmug Yàlla moo gën a ñëw mooy Sëñ Abdou Khadir ka ko génne woon biir këram jëme ko ca teen ba. Sëñ Abdou Khadir diisut, naqariwut a góof te amutug bañ, te teen ba amut kubéer te kenn mënu ko caa yeb. Càmmug Yàlla ko waral, càmmug Yàlla rek ko waral. Bi ci des mooy dëkk bi. Dëkk bi moom li ci borom waxal boppam, boo demee ci Matlabul Fawzayni nga xam ne fi mu doon nii boo koy jàng bayit woo jàng mën a teg sa baaram ni lii la Sëñ Tuubaa doon wax, te booba mu nekk ci mbaarum ngeer. Booy nattable ñaan gi nangu nag nanguwut, da nga amutub xam-xam, amoo gis, wala suñ borom daa muur sa xel. Waaye xam nga ni ndax Màkka la fa nekk ñaan gu nangu la. Xoolal.